Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dañoo jàpp ne penkukaay yi dafa wuute, réew mu nekk ak penkukaay, mu ne kon nan la ñuy wooree? Ak ndax koo xam ne Sénégal la dëkk waaye dafa dem ci beneen réew, ndax day sukkandiku ci gisu waa réew mooma wala day sukkandiku ci gisu réewum Sénégal mi bàyyi ko?
Waaw, xam nga mbirum weer moom wuute gu bari moo ci am. Bu dee ci mazhabu Malik bi ñu nekk, ñoom dañuy wax ne wuuteeg fenkukaay yi ñoom jàppuñ ko. Dañuy jàpp ne barab yépp fu fi weer feeñ ñëpp mën nañoo woor, lu dul barab yu soree lool. Barab yu soree lool dañ koy misaale li tam diggante Andalus ak Xuraasaan, nga xam ne mën na 10,000 kilomètre ak nangam. Bu dee yu soree noonu nag, ñoom dañuy wax ne ñoom kenn waru cee roy ci morom, kenn ku nekk daa yor war a yor gisu boppam. Loolu mooy mazhabu Malik bi ñu nekk. Kon day mel ne suñ gox yi moom li jaadu woon, réew yi nga xam ne ñoo denn te waxtu yi fi jant di so sorewuñ, fu fi weer feeñ ñeneen ñi buñ ko yëgee da leen war a war, dañoo war a woor. Buñ tënkoo ci mazhab bi dañuy war a woor. Ku ne nag beneen barab boo xam ne soree na ba nga xam ne fenku yi bokkut ci mazhab bi, ñooñu bokkuñuy weer. Kon ak lu ci mën a xew, nit ki bu ndëkkee Sénégal tukki fa mu nekk, na ànd ak ñoom ca seeni woor, moo gën a jàppandi te moo gën a dëppoog jubluk sharia la. Saa boo nekk ci barab daal, ni ki nga xam ne bu julli jotee ñoom ngay àndal di julli, bu woor jotee àndal ak ñoom woor. Bul wax ne man sama réew rek lay déglu, te mën naa am sa réew ak foofa bokkuñ ay fenkukaay, jan weer yi mën naa feeñ fii te du feeñ foofa. Loola Mawlaana Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhu yittee mu woon lool bu masaani génn, wax nañu da ko daan digal nit ñi, dina ci soññi taalibe yi, fenn fu nekk nañu ànd ak ña fa nekk ci ay jullit di seenu weer yi, buñ ko gisee woor, buñ ko gisee woor yi. Loolu moo tax bàyyi xel la, sëñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen joo xam ne dafa toll ab diggante wala muy nàmpal, ndax dagan na mu dog bañ a woor, ak ndax su dogee day fay boole ci kafaara wala fay rek lay def?
Waaw, jigéen de bu tolloo ab diggante ragal loru moom wala doomam, sañ naa dog. Bu ragalee alku sax nag day war a dog. Maanaam bu ko docteur xamalee ne ko boo wooree baaxut ci sa wér-gu-yaram, mën na laa lor mbaa mu lor li nga ëmb, dog day war ci moom. Bu ko defee saa bu dee ba am jàmm, buy fay day fay rek. Jigéen ji nàmpal nag, yor doom ji nàmp, te bu wooree doom ji du am lum nàmp, te amul neneen nu mu koy def, amul keneen ku ko nàmpalal, wala bu ko amee it amul lu mu ko fayee, su boobaa sañ naa dog ngir nàmpal doomam. Su demee ba doom ji fer wala mu dëgër, muy fay. Waaye buy fay nag, bis bu set da koy boole joxewaale mudd, joxewaale tolloog liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb, bu dee fii ñu nekk, bu dee fii ci Sénégal. Bis bu set bu fekkee 30 fan yépp la wala 29 fan, lu toll noonu ci ay mudd war na koo joxe boole kook fay bis bi, bu fekkee ne aji nàmpal ji la.
Kii moom day laaj mu ne ndax xele boo xam ne ràññe na danañ koy digal mu woor, ak su tàmbali woon a woor ba ci digg bi yëg na léegi mu kàllaf la, ndax dañ koy digal mu woor wala déet?
Waaw, ci mazhabu Malik bi ñu nekk de moom dañuy wax ne daa bokk ci charte yi tax woor war nit mu nekk mag. Ñaari charte la ñuy wax ne mooy charte yi tax woor war nit, mooy nit ki nekk mag te mën a woor. Ku wéradi ba mënta woor wàcc na ko, gone woor warugu. Ñoom nag dañuy wax ne gone woor waru ko te deesu ko ko digalit. Bokkut ak julli mi nga xam ne moom dañuy bëgg bu tàmbee, bu duggee ci juróom-ñaareelu atam ñu dugg ko digal, bu tàbbee ci fukkeelu atam ñu digal ko ko, bu gàntoo sax ñu bàcc bàccal ko, bu fekkee ne bàcc bàccal ga dana ci am njariñ. Waaye dañuy wax ne koor neexut tàmm, te ñaareel ba it mën naa jeexital ci ak wér-gu-yaram. Waaye nag su ko bëggee def te lor nekku ci moom, dee su ko ko teree, ndax Goney saxaaba yi ridwanullahi alayhim daanañ di woor te kenn daw leen ko tere. Kon daal xëy na di ko ci gëtan di ko digal la ñuy tere, waaye bu coobaree woo di ko def te nga yëg ne wàññiwu ko dara moom ak lu baax la, kon deesut ko tere, waaye daal deesut ko digal. Léegi nag su demoon ba baaleex ci digg weer wi, bis ya ci des la ko moo ko war, ndax woor waru ko woon. Bis bi mu baaleexee bu doon bëccëg la, bëccëg ba woor waru ko, ndax bi woor di war fekk na moom mu nekk muy gone. Kon fekkoon waxtu wii la baaleex, dañ naan bis li ko tàmbalee suba la ko woor di war ba weer wi jeex, waaye la weesu moom waru ko woon, kon wàcc na ko, du ko fay. Bu ko defoon it aw yiw la, waaye bu ko defoon deesu ko topp.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor muy jëfandikoo ay pikiir, ak ndax am na yenn pikiir yoo xam ne mën naa jeexital ci koor wala déet?
Waaw, am na pikiir yoo xam ne li ñuy tudde al ibar al mughaziya, pikiir yi nga xam ne bu nit lekkut te ba nar loru moom lañ koy samp ngir mu taxaw taxawaay lekk ak naan. Pikiir yooyu day dog koor. Amaa yi nga xam ne dañ koy pikiir ci yaram rek ngir xëy na garab goo xam ne dañoo bëgg mu gaaw a àgg ci deret ja, ñu jaare ko ci yaram wi wala jaare ko ci sidit yi, yooyu yëpp dana di am, waaye yooyu du yàqu koor, ndax yooyu moom doonut mënta taxaw taxawaay lekk. Kuñ ko pikiir du tey nga ajowoo lekk, waaye bi ci li ñuy samp nag nga xam ne moom day taxaw taxawaay lekk. Nit ku wéradi ba sonn lool lekkut, léeg-léeg ñu xam ne kii kat boo ko doon jox lekk boo wutul dana yeex, dañ koy sampal loo xam ne lekk la ci moom, fa lekk ga jëm lay jëm, loolu moom day yàq koor. Képp ku wéradi ñu defal ko ko, su wéree war naa fay bis booba, waaye nag ginnaaw wéradi la, fay rek moo ko ci war.
Kii mu ne moom ndax ku woor dagan na muy may deret, ak ndax su fekkee dafa woor tawat ñu war ko defal ay analyse ñu jël ci deretam, ndax loolu dina dagan wala déet?
Waaw, yooyu de boroom xam-xam yi dañ ko yégal ci namputal nga xam ne génne deret la. Bu fekkee ne ragalu ci loru, maanaa nekkul ku néew doole nga xam ne bu ko defee mën na caa doxi xëm ba kooram yàqu wala yu mel noonu, kooko se mën na ko def. Kon mën naa maye deret, mën naa jël deret ngir analyse ci bëccëgu Ramadan. Waaye bu ragalee yenn ci yooyu nag, li gën mooy mu nekk ba dog door koo def. Waaye daal bu ko wér-gu-yaramam ak dëgëram mayee nga xam ne leer na ko ne bu ko defee du ko wàññi dara, su boobaa dara nekku ci, du yàq koor gi moom.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa war a fay war a kafaara, am na daal ñetti koor yu jàll yoo xam ne nii war na ca fay war ca kafaara, defu ko nu ba beneen koor ñëwaat fekk si waat yi jàll.
Kooku day mën nañu jàpp ne bu fekkee ne amul ngànt, nit ku sàgg na ngi noonu, kuy foyee ndigal Yàlla ngi noonu, te bàyyiwut xel Yàlla ci sañ-sañ yaag dogal yaag, bu ko neexoon loolu mu topp ko. Kon weer wi gi ñëw day woor koor gi moom, bu jàllee nag mu fay yaweesu yëpp, te bu mu cay fay bu ne bu fekkee ne sàggan rek la woon, bis bu ci nekk dana ko booleeg joxe mudd boobu ñu wax. Bis bu nekk dana ko booleeg joxe mudd bi nga xam ne bu dee weer wi lépp boo ko doon seet fi mu ne 10 kiloy ceeb ak juróom-ñeent du ko sori, bu dee 30 fan loolu lay joxe. Bu dee ci ñetti at la, kon 39 dana ko joxe, boole koog nag fay bis yëpp.